Sama séeré nee na maam ba sët ba la. Mu xëcc xale bu jigéen bi. Nee na jël 1000 francs yi ni ko am, maa la ko jox. Nee na 1000 francs yi mu joxoon góor gi, bi ma génnee ma xam ni góor gi daa yëg ni ñoom ñi doon war a ñibbiwaat te ñoom amuñu paas. Mu joxaat leen 1000 francs yi ne leen paas leen. Ba mu ñibbee nag, mu ni kii nitu Yàlla la, am na lu mu yëg. Nee na ba yëkkatiwaat 1000 francs yi joxaat leen ko. Booba ba léegi nag, saa bu nu jàngee kaamil, mu ni soxnaa su dañuy beesal kóllëre, ndax kóllëre gi màggetul, waaye dañu koy beesal. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla taxawu la, Yàlla na Yàlla aar la, Yàlla na Yàlla sàmm la, Yàlla na Yàlla teel la boppam ak mbooleem ku fi teew. Yàlla na Yàlla faj aajo yi ñi fi teew ñëpp. Nee na aajo yi fi ñi fi teew daal, Yàlla na Yàlla faj ko, amin. Yàlla na Yàlla faj aajo yëpp. Nee na Yàlla na Yàlla àggaleel nu bis bi, Yàlla na nu ko fekke at yu bare bari. Nee na ba ci man mii di wax, waaye waaye sama aajo Yàlla na ko Yàlla faj, amin. Nee na faj sama aajo bu baax a baax, amin, bu baax a baax, amin. Yàlla na Yàlla defal nu xéewal, Yàlla na Yàlla defal nu sutura. Jërëjëf.
Waaw, fa tabarakallahu mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Comme ni nu ko dooree ci jotaay yi ñu dem yi yëpp ak xadara yi ñu dem, xadaraat yeeg yëpp, waaye damay faral di wax ne fii Ndiassane, na ko wax góor ga waxee woon rek, albuqaatul mubaarak la, bërëb la boo xam ne bërëb bu ñu barkeel la, macha Allahu taala, boo xam ne yaakaaru na lool, parce que góoru Yàlla gu ko taxawal tey ba fonde ci lii am fi tey di màggal juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lenn ci njabootam nag la ñu ziyaar si, seet si ko. Nga xam ne ku ne Badiane Astou tudd Alxaaji Mambu, tabaarakallaahu. Badiane Astou nag am taxawaay lool ci Ndiassane, tabaarakallaahu, yor fi fondation bu mag boo xam ne tey mën naa ne solidarité, jàppale taalibe yi, jàppale ndaw ñi, jàppale mbokk yeeg fu waay jógee boo ñëwee mu jàppale la. Loolu nag tey moom lañ ziar si, jógee ci magam ju tedd ja di seen xalifa muy Baye Mouhamed Kounta, di xalifa maam Alxaaji Mambu, nga xam ne moom it tabaarakallaahu dégg nga kàddu yi mu dénkaane. Waaye ñu ñëwaat fii fekk fi doomam, fekk xaritam, fekk fi soppam, muy lépp, muy Alxaaji tabaarakallaahu Mudu Mbub, di ku baax moom it tabaarakallaahu. Soxna si wóolu ko ci lu bari, di ko wax loolu lépp, lépp lu muy wax moo koy wax, lépp lu muy jëf moo koy jëf. Moom nag xam naa ne moom la ñuy jox kàddu gi, mu jël kàddu soxna si waxee ko. Su ko defee ñi nga xam ne ni tabaarakallaahu ci ndigalu DG Hadj Bekay Mbaye, nga xam ne ku ko xam-xam ko ci kër gi di njaboot di lépp, lépp lu am nag indi na ko fi, moyen yu mu am rek déplacé na ko fi, indi ko fi ngir lan ñëpp xam gàmmu Ndiassane mooy lan ak li muy wundoog li. Hadj Modou, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, tabaarakallaahu, di la jox sa wàccuwaay.
Jërëjëf, bég nañu, amaan nañu mbégte lool gannaaw bi nga xamee ni sant nañu Yàlla, julli ci Sayyiduna Muhammad. Ñu ngi ñaanal Cheikh bu Cheikh Sidil Mokhtar mi nga xam ni mooy xalif borom Ndiassane, sunu borom bàyyi ko fi te yàggal ko te may ko wér. Waaye ndokkeel itam bu baax sëñ Ahmed mi nga xam ni mooy xalifa Alxaaji Mambu, sët bi nga xam ni mooy njëkk a wuutu maamam, ñaan Yàlla dëgëral ko te Yàlla taxawu ko. Waaye ñaanal itam soxna Astou Kunta mi nga xam ni itam moom ngeen fekk si tey fii ci këram, ziar si ko, ñaan Yàlla dëgëral ko te taxawu ko. Xam ngeen ni soxna Astou moom kenn la koo xam ni ci biir Ndiassane taxawaayam, loolu bu ñu fi nekkee di ko wax duñu fi jóg, ndax dafa wuutu baayam, waaye doon ko itam doon koo xam ni kenn la koo xam ni taxawaayam, ndimbalam, loolu ñëpp xam nañu ko, ndax gis ngeen kër gi ni mu mel, muy jàmbaar joo xam ni umul muminin la, jàmbaar joo xam ni l'islam bi yëpp ñoo ko fi fekk. Barki démb la fi soxna Bali Muntaxa ñëw, daanaka fi la fanaan. Sëñ Xaadim Lo Gaydel, ñu ngi séntu Sëriñ Dan Mbàkke moom Cheikh Abdoulat, daanaka mi ngi ci yoon wi. Sëñ Xaadim Mbàkke bu sëñ Subayru bu maam Cerno mi ngi ci yoon wi. Cheikh Moustapha Ndiaye Al Karim, Cheikh Abdoul Hakim, doomi soxna yi sëñ Bass Xaadim Awa Ba, daanaka démb yàgg na fi, ku ne ñëw na fi, fekk ko fi, teraanga ju ne fekk na ko fi, ndax moom dafay jigéen joo xam ni lislaam a ko ñor, diine ko ñor. Sëñ Asan Bousso moom it mu ngi nii toog di sëtub sëriñ bu soobee, gis ngeen kàddu yi seede yi mu def ci moom. Moom daal na ngeen xam ni Fii ci Njaasaan, taxawaay bi mu fi am, cër bi mu fi am, loolu maamam lay liggéeyal, borom Njaasaan lay liggéeyal. Muy soxna soo xam ni dañuy ñaan Yàlla dëgëral ko, Yàlla taxawu ko, Yàlla bàyyi ko fi, ndax taxawaay bu am solo bi nga xam ni am na ko fii ci kër maamam. Bekkaay Mbay itam bokk fi, ndax moom Seexal Bekkaay taw borom Njaasaan lañu ko tuddee, ndax itam maamam tam bokkoon ci ñi àndoon ak borom Njaasaan. Moo tax it bu leen yebalee ci kër gi, ngeen ñëw jël si li fi xew, moom bunt yëpp buntam la, ndax moom bu fi ñëwoon mooy dalal, ndax itam moo yor kaddu gi, ndax lii ñuy def itam mën na ko def. Ñaan Yàlla dëgëral ko te taxawu ko, ndax sëñ Bass mu sëñ Xaadim Awa Ba dem bi mu fi ñëwee rek ñoo ànd dem këram, ndeysaan, saafonteeg moom, ziyaaranteeg moom, mu doog a yegg si fii. Waaye soxna su daal, na ngeen yëg ni lu baax ko ñor, diine ko ñor, lislaama ko ñor, liggéeyal maamam moo ko ñor. Moo tax wax dëgg Yàlla, ku ne di fi ñëw, ku ne di ko fi fekk. Muy guddi goo xam ni Cheikh Bou Kounta mi maamam, moom mooy ki nga xam ni mooy màggal ngénte li, ndax 1883 la dala màggal guddi yonent bi, ba 1902 Cheikh Seydi El Hadji Malick di ko def, ndax Cheikh Seydi El Hadji Malick da daa ñëw fii, Cheikh Bou Kounta daan ko fekk. Mu xam ni ñaari guddi yi kenn ku ci ne di ko màggal. Cheikh Seydi Hadji Malick ni bis bi nga xam ne ci la yonent bi gane àddina, naa koy màggal muy juddu ba. Bu bis bi delsee, borom Njaasaan nag def ngénte li. Moo tax tey mooy ngénte li, te ngénte moom bu ñu ko tuddee, waaw, lépp dana xew: defar laax yi, togg añ yi, bu ngoonee xar yi ak tufe yi, ndeysaan, fir yi ak bernde yi. Buñ ci paree nag, dem ca tant ba, waxtaane kan mooy Rasulillahi. Kooku nga xam ni mooy borom bayreeru or ba ca Madina, nga xam ni ku ñu bind moo la gën, muy afdalul xalq, afdalul basar, sayyidil kawnayni, Muhammadun misaluhu lam yati fi ma mada wa abadan la yati, sabata anna rabbana lam yuridi. Nga xam ni wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mislu xattu lam yura walam yura fi siyami, li kulli min jumlati laxyaari martabatun lakinnama Ahmadul Muxtaarul Muxtaar. Nga xam ni lu ne mag ñi wax nañ ko Rasulillahi alayhi salaatu wasalaam. Bu guddi gee daal, da ngeen dégg ci yonent bi loo xam ni da ngeen xam ni kooku rek mooy waaja. Ñu ngi békk, ñu ngi am contentement, ñoo ngi ñaanal xalifa bi fi ne, Yàlla bàyyi ko. Tey ñaan Seex bu Mohamed mi nga xam ni moom la ñëpp wuyu si ci guddi gi, ci ngénte li, ku fi ñëw daal Yàlla faj saajo. Soxna si daal mu ngi sant ñëpp, mu ngi gërëm ñëpp, mu ngi ñaanal ñëpp, xolam sedd na. Ñaanal waa Bantamba ci seen taxawaay, ci seenub liggéey, Yàlla barkeel. Yaa Seydi, beeg noonu. Jazaaka xayran.
Barakallahu, mu ngi noonu mbokk yi, gis ngeen Alxaaji Mudu, tabarakallahu, li mu wax ci gàmmu gi, waaye jaar na ci rataxaale, jaar ba ci Alaaji Malik ak borom Njaasaan, ni nu doon amee alaqa ak relation yu rafet yooyu, ba kii seddu jël bisu juddu bi, kii jur bisu ngént li. Moo tax man aqa anhu bi shaatihi yawma sabihi fa jadduhu shaybata mahmudu zul karami. Moo tax ñoom ñaar dañ daan communiquer. Moo tax communiquer, seen communication jiitu na tey sunu communication. Moo tax Haj Mudu, tabaarakallaahu, li nga fi wax tey leeral na, waaye gëm naa ne it yow am nga taxawaay tey ci bis bi, parce que soxna si tey xëy na ñi fi nekk bëri nañ, waaye li tax mu tànn la na la waxal ma, kon yow am na fu mu la teg. Waaye yow it ñu xàmmee la, ràññee la ci ëttu Maam Cheikh Al Khadim radiyallahu anhu, nga fay bay sa waar bayin wu rafet, di fa wax wax yu rafet, tabaarakallaahu, nekk fa ambassadeur nag, di doxal doxalin wu rafet. Ñu ngi lay ñaanal yal na Yàlla guddal fan wi, Yàlla wéral say cër, barkeel la ba liggéey liggéeyal Cheikh Al Khadim yi, waaye di ko liggéeyal mag ñi, Yàlla defal la ci kaw njot ci barke Borom Touba. Bëgg nañu, Haj Mudu, barakal.
Soxna Asu moom mooy kii nga xam ni moo njëkk a teg ci sama loxo bi billet ma dem siyaare ji yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ba noppi itam sunu maam yaakaar maamam, ndax sama ndey fii la dëkk Njaasaan, fii la jógee itam ñëw Tiwaawan. Sama maam boobu bi borom Njaasaan di sanc Njaasaan, sama maam boobu rek moo fi am kër, keneen amaatu fi kër. Ba tey jii Njaasaan ubbiku, kër yi bari. Moo tax moom ñooy ànd fépp itam ci àddina bi, fu mu dem itam maa yor kàddoom. Moo tax moom sax wax mënu ko, waaye moom nitu alxuraan yi ak nitu daara yi day sawar ci wax ci ñoom. Moo tax soxna si moom amuñu payam, ñaan Yàlla wéral ko, ndax kër Cheikh Seydi Hadji Malick mooy kër Cheikhil Khadim, kër Cheikhil Khadim mooy kër Cheikh bu Mouhamed Kounta. Moo tax fii nga ne Fi la taawu si doomi Cheikh Modou Moustapha nekkoon, ñu joxoon ko baayam, mu am ceeg moom njaboot. Moom ñu tuddee ko Soxna Assu, moom la ñu joxoon Cheikh Modou Moustapha, moo doon taawu Khadim Rasoul. Boo demee Tiwaawan, daa fa fekk Soxna Mariama Kunta, moom la ñu joxoon Serigne Babacar Sy bu Cheikh Sidi Hadji Malick. Nga xam ni Njaasaan a nga Tiwaawan, ñetti kër yooyu tabaarakallahu muy benn kër. Waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Moo tax bég nanu, kontaan nanu, sunu xol sedd na. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf, bég nanu.
Ah, mu ngi noonu kon, Mame Cheikh, dégg ngeen ko, Haj Fodé, tabaarakallahu, mu ngi noonu. Ñëw nañ kër Badiane Astou, jël fi li nga xam ne nii tabaarakallahu ci njëgalu DG Haj Bekay, tabaarakallahu, ak njaboot gi ak directeur yi mu àndal yëpp ak staff bi yëpp, macha Allahu taala, ñëw ngir seet si Badiane Astou. Wax naa ko sànq sama biir wax ne Badiane Astou mi nga xam ne nii tey mën naa ne ay baayam bu ñu ñëwoon, ay maamam du ñu durus, parce que taxawaayam ak toogaayam lépp jekk na. Waaye magam bee ca biir buy suñu baay Mohamed ak ay rakkam yëpp, tabaarakallaahu, macha Allah, gis nga ko ni ñu géré gàmm gi lépp, tabaarakal, jaar na yoon. Ñu ñaan Yàlla rek, Yàlla Yàlla barkeel, Yàlla Yàlla taxaw DG ak staff bi mu àndal yëpp ci barke borom Ndiassane bi nga xam ne tey moo ñu fi tax a daje, incha Allahu taala. Dégg ni ko xaaji Muudu waxee léegi, Tiwaawan, Touba, Ndiassane ak kër yëpp benn lanu, parce que mag ñi dañ daan jël seen njaboot di joxalante seen biir. Kon day wane ne rek Sénégal yëpp benn la, kenn du ko xar ñaar, benn bopp la. Yàlla Yàlla dolli jàmm, Yàlla Yàlla dolli wér, Yàlla Yàlla dolli tawfiq, taysiir. Képp ku ñu Ndiassane daal, yaakaar ji nga am, Yàlla bu mu tas ci barke borom Ndiassane. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.